أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أئمة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ñu ñëwal yéen ci al hadis ñuy wax, ñu tuddee ko téere bi al arbain nabawiya, téere bi noonu la tudd. Kon ñu ñëwal yéen ci darsu salis bi, ñëw di yéen si njëkkoon nañ ñëw si yéen alhadis awal bi ak juzu saaniye bi. Kon tey alhadis salis bi lañuy firil. Mu ne an abi Abdurahman, jëlee nañ si baay Abdurahman Abdallahi, turam dëgg mooy Abdallahi bunu Umar bu Xataab, doomu Umar bu Xataab la, radi Yàlla gërëm Allahu Yàlla anhuma ñoom ñaar. Xaalu mu wax moom Abdurahman, mu ne sami'tu dégg, xaalu mu wax sami'tu dégg naa moom, xaalu mu wax moom kan, moom Abdallahi bunu Umar, mu ne sami'tu dégg naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sala Yàlla doole xew Allah Yàlla alayhi si moom wa sallam musal ko. Abdullahi ibn Umar Xataab nee na dégg na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy yaqulu, muy wax, mu ne bu dee tabax nañ al islaamu islaam ala xamsi ci juróom ponk yi nii: shahadati moo nga seede ne allah ilaha illallah, amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ko di njëriñu, ñàkkaa jaamu di lor, illallah lu may Yàlla. Mu ne wa anna Muhammadan nag Muhammad Rasulullah yonent Yàlla la. Wa iqaami salaati ak taxawal julli, wa itaa zakaati ak joxe azaka, wa hajjil bayti a aji Makka, wa som Ramadan a woor weeru koor. Mu ne juróom ponk yi mooy nga seede ne Yàlla kenn la te amul benn buur bu dul moom, te moom kese li ñuy jaamu. Bu dee danga kaa jaamu nga jëlee sa njëriñ, bu dee jaamoo ko, yow da nga may nga lor, mooy jaamu ko di lor, jaamu ko di njëriñu, ñàkk kaa jaamu di lor. Kooku mooy suñu borom, mooy ki ñu bind. Mu ne wa anna Muhammadan, Muhammad rasulullahi yonent Yàlla la. Mu ne Muhammad yonent Yàlla la, Yàllaa ko yónni. Ngeen gëm Muhammad, ngeen taxawal julli, ngay xaami salaati ak taxawal julli. Waa nit ki julli dafa warta passé heure julli yi. Waaw, nga joxe azaka, aji Màkka si képp ku ko attan, a woor weeru koor si kenn koo xam ne amul ngant, loo xam ne mën naa woor weeru koor te amut ngant. Mu ne bu dee way xaami salaat, bu dee gëm nga julli, yow mosoo ngaa gëm. Kon nit ki booy wax laa ilaaha illallah te gëmoo ko sa xol, kon bu baax yow gëmoo Yàlla. Kon nit ki daa war a gëm Yàlla ak yonentam. Yàlla moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónni yonent yëpp, waaye Yàlla dafa wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci ñu ñi nga xam ne Yàlla bind leen, moo gën ci mbindeef yi. Kon nit ki booy wax laa ilaaha illallah da koy def sa xol mi. Waaw, kon nit ki da nga war a gëm Yàlla, gëm yonentu. Bu dee gëmoo Yàlla kon te gëmoo yonentu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, kon ba tey gëmoo goo. Waaye bu dee gëm nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te gëmoo Yàlla, kon ba tey gëmoo goo. Waaye bu dee boole nga ne laa ilaaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi, kon boobaa yow sa gëm, kon boobaa ñoom ñaar yow sa gëm mat na. Boo gëmee ñoom ñaar def sa gëm mat na. Mu ne wa iqaami salaat ak taxawal julli. Taxawal julli mooy nga bañ a tardé waxtu bi. Nit ki nag bu dee moom gëmoon na Yàlla waaye dafa mujjee ba mu tëgg, dafa mujjee bàyyi, dafa mujjee moom ne gëmatu Yàlla, waaye mu gëmoon na Yàlla, kooku dañuy bàyyi ba waxtu bi des benn rakka. Mu ne bu dee moom gëmoon na Yàlla mu weddi ko, kooku da koy may 3 fan, bu dee tuubut ñu ray ko. Waaye bu dee koo xam ne gëm na Yàlla te moom julliwut, kon boobaa dañuy bàyyi ba rakk bi ba waxtu bi des benn rakka, bu julliwut ñu ray ko. Itaay zakaat yi a joxe azaka. Kon a joxe azaka ci ponk lislaam yi la bokk, mooy nga joxe azaka. Azaka nag comme ça mooy nit ki war a joxe azaka joxewu ko, kon boobaa bu lekkee alal boobu, alal boobu lew ko, alal boobu da kaa war a jox ñi nga xam ne ñoo di way faqiir yi, ñi nga xam ne dañoo faqiir, mu jox leen ko. Bu dee nag joxu leen ko, kon boobaa dañ koy wax mu jox ko. Bu dee joxewu ko, Fekk ko ci këram, jël xaalis bi jox ko ñi nga xam ne ñooy faqiir yi. Waaye bu dee li jël xaalis bi dafa laaj xeex, kon boobaa day jar ñu xeex. Te bu dee moom lay rey, kon boobaa day perte. Waaye moom bu dee dafa rey yaa si kenn si ñoom, boobaa dañ koy àtte. Mu ne kon joxe asaka si ponk yi la bokk. Wa hajjul bayti, aji Màkka. Aji Màkka, bu dee amoo benn ngant, am nga xaalis, waaye boo demee foofu da ngay lor, kon boobaa jarul ngay dem. Waaye bu dee am nga xaalis boo mënee demee Màkka te boo fa demee doo am benn lor, kon boobaa dina war nga dem. Waaye bu dee nag da nga am ngant te mënoo dem, kon boobaa dagan na nga toog. Waaye nag bu dee yow amoo benn ngant, amoo benn lor, xam ne doo demee foofu du benn lor, kon boobaa bu dee kooku ajuwu Màkka, kon boobaa kooku bu dee ajuwu Màkka moom te moom gëm na aju Màkka, bu ajuwu Màkka da nga koy bàyyee ak boromam, parce que aju Màkka diiru dundam la. No soom Ramadan, a woor weer koor. Woor weer koor, nit ki woor weer koor si ponk lislaam yi la bokk. Kon dina dagan nit ki mu woor weeru koor. Bu dee nit ki nag moom gëmoon na weeru koor waaye da ko weddi, kon boobaa kooku da nga koy may 3 fan mu tuub, bu tuubul ñu ray ko. Waaye bu dee moom gëm na weeru koor te mën na mu kalaf bu comme woon, boobaa mu ne du woor, bu dee woorut da koy bàyyi ba waxtu bi ba xam ne fajar jot na, yéene rek moo des, kon boobaa ñu ne ko yéeneel, bu yéenewul ñu ray ko. Mu ne kon weeru koor si ponk lislaam yi la bokk. Yi mooy juróom, yi mooy juróom ponk lislaam yi. Mu ne yii nag boo ko gëmee rek sa gëm lislaam dëgër na. Waaye boo gëmee yii ba ñàkk gëm yee, kon boobaa ba léegi gëmugoo. Mu ne xadis bi nag, xadis ñetteel bi, rawaahu, solo na ko al Buxaari, te mooy Buxaari, wa Muslim, ak Muslim. Mu ne xadis bi rawaahu Buxaari wa Muslim ñoo ko solo. Ñëwaat yéen si xadisu rabia. Mu ne an Abi Abdurahman, jëlee nañ si baay Abdurahman Abdullahi, te mooy Abdullahi ibn Mas'ud, radi Yàlla gërëm Allahu Yàlla anu si moom. Mu ne xadis ñeenteel bi jëlee nañ ko si baay Abdurahman, waaye baay Abdurahman bu mu la njëkk wax ab bii wuute nañ. Kële Omar bu Xataab mooy baayam, waaye kii Ibnu Mas'ud mooy baayam. Abdurahman nag moom turam dëgg mooy Abdallah. Waaw, bun Mas'ud, Ibnu Mas'ud mooy baayam, radi Yàlla gërëm Allahu Yàlla anu si moom. Allahu Yàlla anu si moom. Kon radi Yàlla gërëm Allahu Yàlla anu si moom. Qaala, mu wax moom Abdullah ibn Mas'ud, mu ne xaddasana, waxtaan nañ ni Rasulullahi, yonent Yàlla bi, salla Yàlla dooli xawal Allahu Yàlla alayhi si moom wa sallama tamu musal ko. Mu ne kii Abdullah ibn Mas'ud waxtaan nañ ñu, mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam waxtaan nañ ñu woowu moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam as-sadiqu, ku dëgg la, almasduqu, kuñ dëggal la. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dëgg rek lay wax, te moom ñëpp ko dëggal, ñëpp ko nangul dëggam bi. Moom dafa moom lu moom du wax lu du dëgg, lu xam ne mooy dëgg rek lay wax. Mu ne almasduqu, kuñ dëggal la, te moom du wax leen ci bànneexu bakkanam. Yàlla wax na ci Alquran wa maa yantiqu anil hawa, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du wax leen ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax rek Yàlla ki nga xam ne mooy buur bi taala kay moom moo ko wax. Min na yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam lan la ñu waxtaanee? Min na mu ne inna ahadukum, naka kenn ci yéen, yujmaw, dinañ boole xalquhu, bindam, fi batni ummihi, si biiru yaayam, 40 yawman, 40 fan. 40 fan nag boo ko déggee ci français mooy 40 jours. Mu ne mindee fi doomi aadama bi da nekk ci biiru yaayam ma nutfatan, ma niyu, dina nekk ci biiru yaayam 40 jours yoo xam ne ma niyu lay doon. Su ma yakunu, topp mu nekkaan alaqatan, lu mu deret, min zalika, comme noonu, comme lu mu la wax bu njëkk bi rek. Mu ne dina mu demee bu nekk lii nii man yi ci biiru yaayam 40 jours, mu nekkaat lu mu deret ci biiru yaayam tamit 40 jours. Fële dafa nekkoon man yu, après ñu demaat ba boole lu mu deret.
Mu am fa 40 jours yu mat. Su may kunu topp mu nekkaat mu doxatan suuxu yàpp. Yaa suuxu yàpp na boo ko déggee ma yàpp comme yàpp buñ yëy, yàpp buñ sàqam bi mooy bu yëy, comme noonu lay mel. Monsieur daal ko comme noonu. Mu ne kon boobaa boo boolee 40, ñeenti 40 jours ñoo la wax nii, kon boobaa dafa am 4 weer si biiru yaayam. Mu ne dana dem ba nekk fa lu mu fay njëkk a nekk maniyu, mu nekkaat fa lu mu deret 40 jours, mu nekkaat fa li suuxu yàpp tamit 40 jours. Kon boobaa boo boolee loolu yëpp 40 weer lay doon. Su ma yakunu topp mu nekkaat, su ma yursulu topp mu yónni ilay si moom al malaku malaaka, ñu daal di yónni ba mu demee ba nekk yàpp nag, mu commencé dëgër si biiru yaayam, ba biiru yaayam commencé yëngatu yooyu noonu. Yaa su ma di topp ñu yónni ilay si moom al malaku malaaka, fa yanfiqu mu wal fii si moom ar ruux ruux. Mu ne ba mu demee ba nekk biiru yaayam yàpp, bu demee ba nekk ci biiru yaayam yàpp nag, kon boobaa Yàlla day yónni malaaka bi mu defal ko moom ruux. Boobaa biiru yaayam bi commencé di li métti yooyu noonu. Mu ne ba nga ko defee nag ruux, wa yumaru mu daal di digle mu daal di digal bi arba'i kalimaatin, ñeenti baat yi, mu digal ko malaaka bi ñeenti baat yi. Ñeenti baat yi nag mooy lan? Mooy bi kat bi rizqihi, si wërsëgam, wa ajalihi, ak bi kat bi rizqihi, si bind wërsëgam, wa ajalihi, ak diiru dundam, wa amalihi, ak jëfam, wa shaqiyun, ak ku nama texe, aw saidun wala ku, aw shaqiyun wala ku nama texaadi, aw saidun wala ku texe. Kon doomu aadama bi bu demee ba nekk si biir yaayam, man yu nekk fa lu mu deret, nekk fa yàpp, Yàlla daal di yónni malaaka bi ne ko mu defal ko ruux. Bu ko defalee ruux ba pare, diglaat malaaka bi ne ko ñeenti baat yi mu bind ko balaa moo génn si biiru yaayam. Mooy ban ak ban? Mooy mu bind wërsëgam, mu bind diiru dundam, mu bind jëfam, mu bind na ku nama texaadi la wala ku nama texe. Mu ne yii nii kon doomu aadama balaa moo génn si biir yaayam dinañ wax wërsëgam, dinañ wax ñaata at la war a am si àdduna, dinañ wax lan lay jëf, dina wax ku nama texe la si safara, ku nama texaadi la, mooy ku nama dugg safara, aw saïd wala ku nama doo texe, ku nama dugg àjjana. Mu ne wërsëgam, kon doomi aadama bi warta sàcc, warta li muy sàcc noonu wërsëgam la. Dafa xanaa kay dafa yàkkamti rek moo tax mu koy sàcc, waaye bu defoon nànk rek moom loolu li muy sàcc noonu wërsëgam la, Yàlla dina ko jaarale si moom bam jot ko. Yéen salaay salaam mu ne nit ki doomu aadama bi du génn àdduna lu may jël na lu may jot na wërsëgam yëpp. Kon nit ki warta yàkkamti bay sàcc alalu jàmbur di si am bàkkaar, bàkkaar bu muy am noonu boobaa noonu na kaa ñàkk am, mu teelu def nànk ba Yàlla andil ko wërsëgam. Wërsëg moom Yàlla mën na kaa jaarale fu nekk. Ak diiru dundam, dina bind diiru dundam balaa moo génn si biiru yaayam. Kon doomu aadama bi bu mu xool li passé, na xool tey. Chaque jour na yaakaar rek la chaque jour lay génn àdduna bu jéem a def lu baax. Waaw, kon doomu aadama bi balaa mu génn si biiru yaayam dina bind la lay am si wërsëg ak la lay am si àdduna. Amalihi, ak jëfam, lépp lu mu jëf rek, bu dee dafa jëf lu baax kon bind nañ ko. Bu doon kon doomu aadama bi dinañ bind jëfam yëpp, bu dee jëfam yëpp dinañ bind jëfam yu baax ak yu bon. Mu ne dinañ bind jëfam yu baax ak yu bon ba mu nekkee ci biiru yaayam ba tey. Wa shaqiyun, wala ku nama texaadi, aw sayin, wala ku nama texe. Nama texaadi nag mooy xam ne dafa nar a dugg safara, aw sayidu, wala ku nama dugg àjjana. Kon yum la limal nii yëpp ci biiru yaayam balaa moo génn fii ci àdduna la nga koy bind. Doomu aadama nag bu génnee ci biiru yaayam La lay njëkk a def? Day njëkk a jooy. Lu tax mu jooy? Seytaane moo koy bu génnee si biiru yaayam, lu muy njëkk a def jooy. Boobaa kon lu tax mu jooy? Seytaane moo koy cuuj. Waaw, kon doomu aadama bi balaa mu génn si biiru yaayam, lii yëpp dina ko def, dina bind la la war a am si wërsëg, la la war a am si àdduna, comme 30 ans, mën na nekk 30 ans, mën na nekk 5 ans, mën na nekk bu mu génnee si biiru yaayam rek Yàlla jëlaat ko. Yàlla musal si loolu. Mu mën na nekk 100 ans, mën na nekk mu, waaw, mën na nekk ku nar a dugg safara, mën na nekk tamit ku nar a dugg àjjana. Ba tey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxal lii li ñu wax nii yëpp. Kon ba tey moom mooy wax mu ne fa wallahi alladi laa ilaha gayruhu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci Yàlla ne maa ngi gën ci Yàlla mi xam ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ko di njëriñ, ñàkk a jaamu di lor, gayruhu ku dul moom. Mu ne te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom warta waat daanaka, parce que moom bu waatee moom, parce que moom bu dee dafa wax rek dëggal nañ ko. As-saadiqu moom lépp as masduuqu kuñ dëggal la, moom lu mu wax rek dañ kaa dëggal. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu demee bay waat, kon war nañoo déglu si loolu bu baax. Waaw, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna ahadukum, naka kenn si yéen, la yaamalu, dina jëf, bi amali ahli jannati, jëf waa ajana, xatta ma yakunu, ba nekkut, baynahu, diggantam, wa baynaha, ak diggante waa ajana, illa diggante waa ajana, illa ziraun, lu toll ni xasaf, lu toll ni may. Mu ne kon la baynahu, diggante, wa baynaha, diggante waa ajana, illa ziraun, lu may lu toll ni xasaf. Xasaf nag boo ko déggee mooy lu commencé si conc yi ba si tikki njara yi. Mu ne fayas bi mu jiitu alay si moom alkitaabu ndogal. Mu ne ba mu demee bay waaj a dugg àjjana, Yàlla loo xam ne lu commencé si conc yi ba si tikki njara yi, fayas kase moo des mu dugg àjjana. Fayas bi mu daal di jiitu alay si moom alkitaabu ndogal. Mu ne Yàlla daf si moom ndogal, Yàlla mooy daf si moom, fa yaamalu, mu jëf, bi amali ahli naar, jëf waa safara. Yàlla mooy xool kum neex. Nit ki mën ngaa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne mosoo mooy Yàlla sax, waaye boo demee bisul xiyaama, Yàlla moom lay neex mu dugal la kii nii safara, moom lay neex mu dugal la safara, moom lay neex mu dugal la àjjana. Nit ki dem bay waaye dugg àjjana, Yàlla teg ko ndogal mu jëf jëf waa safara, fay duxulaha, mu dugal ko safara. Waaye lu mu lay wax nii, yoon sallallahu alayhi wasallam lu mu lay wax nii, bu mu tax ngeen ñàkk a jaamu seen borom. Waaw, mu ne mu waxaat wa inna ahadakum, naka kenn si yéen, yaamalu, dina jëf, bi amali ahlin naar, jëf waa safara, hatta yakunu, ba nekkut, baynahu, diggantem, wa baynaha, diggante waa safara. Mu ne doomu aadama bi dina jëf jëf ju bon, jëf joo xam ne jëf ju mooy Yàlla la. Moom saa yu nekk si àdduna, moom daram naan sàngara, daram ñaalaw, daram sàcc, lépp lu Yàlla xam ne Yàlla bugg ko, moom daan na ko def. Waaye boo baynaha, diggante waa safara, illa ziraan, lu may xasaf, lu may xasaf. Xasaf waxoon nañ la mooy commencé si conc yi ba si tikk njara yi. Fayes bi mu jiitu alay si moom alkitaabu ndogal. Yàlla def si moom ndogal ba muy dem bay dugg safara, Yàlla def si moom ndogal. Fa yaamul, mu jëf, bi amali ahli jannati, jëf waa àjjana. Yàlla def ko mu jëf jëf waa àjjana, fa yadxulaha, mu dugal ko àjjana. Mu ne doomi aadama bi fële, doomi aadama bi dafa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, mu ñëw Yàlla dugal ko safara. Kii nag dafa jaamu Yàlla, kii nag jaamuwul Yàlla, moom mës a jaamu Yàlla, mooy Yàlla rek la doon dëkkee, mu ñëw fële alaxira, ñu Yàlla dugal ko, Yàlla moom la neex si baaxam ak si kàttanam mu dugal ko àjjana. Waaye ba tey lu mu leen wax nii, bu mu tax ngeen ñàkk a jaamu Yàlla. Waaw, nit ki Yàlla moom borom yërmande la, ba tey jàppaleen ko borom yërmande. Kon li moo ne kon dars bi mooy ne kon hadis bi kon rawaahu solo na ko al Buxaari, Buxaari wa Muslim ak Muslim. Kon in uridu illa al islaha masataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.